Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Sëriñ Fallilooy géeju xeewal bahrul anwaaru, ñun moonu seexal te dootunu jeexal, kon nanga nu jiital ba fa kanam rasoolu. Ñépp xam na ni yaay mbër te yaa mën a fari lor, faral nu sunuy rol. Yow yaay rammu jaam ñi, Alaaji Fallu Mbàkke.
Ñépp xam na ni yaay mbër te yaa mën a fari lor, faral nu sunuy lor, yow yaay rammu jaam ñi. Ñun yaanu boole ak riir, dinu jox añ ak reer. Sëñ Fallu moonu tee di naan beer, moom Siidi Fallu Mbàkke. Ñun yaanu boole ak riir, dinu jox añ ak reer, moonu tee di naan beer, moom Siidi Fallu Mbàkke. Ku sopp bàyyi Sëriñ Abo, defal nii nu màggal ko. Ñépp xam na ni yaay mbër, yaa mën a fari lor, faral nu sunuy lor, yow yaay ramu jaam ñi. Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke, fadlun asimun sarifun farisun fadlun Mbàkke bu soobele ki mooy njiit te mooy wasila. Lor dem na, xéewal ya baawaan te dootu jeex abadan. Ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke, defal nii nu màggal ko. Sëriñ Fallu Mbàkke moo di samsu, moo leer, mbër ma getti na weer, ku ko topp doo réer, moom Siidi Fallu Mbàkke.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Alhaaji Fadilu fi ayaamihi minanun fiha yaxus wa fiha faadat almuzunu. Al-uryu wal-juu fi ayaamihi dahaba fiina wa zahzaha anna alharbu walmihanu. Ya ibna alxadimi alladi yud'a bifadilina, ma naala sabqaka la unsa wala dakaru. Sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tadfar biha fikaru. Alhaaji Fadilu mooy sun mbégte fii fanu jëm, moo ëmb sun sànqalus biir tey sangub jamono. Alhaaji Fadilu, man gëm naa ne mooy Sénégal. Xol boo ko fekkul boroom mbon gépp moo ko yanu. Alhaaji Fadilu, man gëm naa ne mooy Sénégal. Xol boo ko fekkul boroom mbon gépp moo ko yanu. Alhaaji Fadilu moo tax xiif bi dem abadan. Kuy mos na sant galas moo tax ba ngeen di wanu. Alhaaji Fadilu moo gëm sëñ bi, moo ko ajal. Sottal jumaam ji ne nañ màggal si, moo ñu tinu. Alhaaji Fadilu moo faj aajo fu masa am. Xel yépp day dem ci moom, ay Mbàkke dimbalinu. Alhaaji Fadilu ne wax ji wolof yi waxoon, Samba du man kanam ak ginnaaw de ñun dalunu. Alhaaji Fadilu yaakaar mus la tas ci wetam. Boobee ba tey luñ ko jàmbat, Mbàkke dégg nanu. Alhaaji Fadilu, soo wootee ku gantu di jaam, ngir su talee digg yaa tax nun de wuy si nanu. Alhaaji Fadilu, soo wootee ku gantu di jaam, ngir su talee digg yaa tax nun de wuy si nanu. Alhaaji Fadilu, noo ngi noo la gëm ba mu doy, cem su la am duutu jeexal ñépp rekk nanu. Alhaaji Fadilu, sun xol yaa ngi, yaay ki ko fees, yaa jar mbaxar yàquloo am tilde soxla wunu. Alhaaji Fadilu, man sas njaam di saw turandoo, tey sib Sëñ Gumba maa lay kañ ci ji jamono. Alhaaji Fadilu nangul maati may ma ci ndam, tofal ma barke ma di jant ci waa jamono. Banu balla nu juumun bidiw saful weer, Sëriñ Fallilu mooy weer wi leen di jox leer. Banu balla nu juumun bidiw saful weer, Sëriñ Fallilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil faadili mithlun fala taqiisu ximaaran bi jawaadin fada raisu. Na ngeen seere ne fii jàngu leen siin ba, Sëriñ Fallilu laay def Sëriñ Tuuba. Na ngeen seere ne fii jàngu leen siin ba, Sëriñ Fallilu laay def Sëriñ Tuuba. Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Fallilu yanjal ku la neex daañ, ku Cheikh Bamba di baayam dafay aay ngaañ. Bu lislaam defoonu pal da ngay door xaaj, ne Mbàkke ki mbusoobee fi daa maas laaj. Falil faadili fadlan fala yubaha, laqad hajja wa labba wa baara taaha. Yow ziyaare nga Makka, ziyaare Tuuba, su yónneen ba ne ñokket nga bég su booba. Ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam, te jébbal la kurus yañ yoroon di say jaam. Di labbayka te naa marhaban wa sahla, nde waa Makkata daa nañ la nuy si layla. Hadiyatuka mimman laha zaaru, fa tuuba lahumu baadama jaaru. Te ngëneel ya Sëriñ Fadilu yaram moob jaam, amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam. Ca xar baax ya fi Cheikh Bamba daa xarey baax, la Sëriñ Fadilu Mbakkey xaraate ay baax. Sa xam-xam bi nga lamboo xëjul ci ay saar, ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar. Fuyudaatuka faddat liman laanu, ayaa baxru ulumin liman daanu. Xanaa yaa di wurus baa dogiitu yaaquut, ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot. Woyof toyu te ànd ak di baara sew diis, sa ndey togg sa baay fat mënee fu laa siis. Lewet domu te ànd ak di doomi jàmbaar, nosal ruux yi te wa mat ndeyaa di njaccaar. Sa néeg maam ya sëriif lañ gënee fu lay maam, sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam. Ca meenum Hasan ak moom Huseynu ngay meet, seleng lul mënuma lim li wër ci say xeet. Mbusoobee la ko nampal mënee fu laa kooj, amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ. Ajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba, balaa feeñ danu fee jug ba tabbi Tuuba.
Jërë ngeen jëf. Yàlla nañ ci dëppook tawféexi sëriñ bi ak ngërëmam. Delluwaat di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom gën a guddal aw fanam, gën a wéral yaramam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu matal ko nam ko bëggee ci barkeb xasida yi. Di ko ñaanal rakkam ju baax jii di sëriñ Abul Baraka, moom itam nuy ñaan suñu boroom mu gën a guddal aw fanam ba li mu yéenee liggéeyal waajuram wi baax wi, yéene koo liggéeyal maamam, mu matal ko na mu ko bëggee ci barkeb xasida yi. Delluwaat di ziyaare bu baax a baax sëtaati Cheikh Mouhamadou Fadal yi nga xam ne ñooy taxawe bis bi, te at mu jot nu sàkku ci sunu teewaay. Nu leen di ñaanal ñoom itam, yàlla na leen sëriñ bi gàttandul boppam te ñu dëppoo ci ngërëmul Cheikh Mouhamadou Fadal. Lépp luñ ci yéene ka mébét ñu amee ko nu kawe seen njort ci barkeb xasida yi. Bu ñu tuddee sëriñ Cheikh Abi Ndiaye mi nga xam ne moom lañ doxale woon suñu digganteek ñoom, mu yóbbaale ñëpp.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen jégaluwaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi alxalifa al aam li taifati al muridiya Cheikh Mouhamadin al Muntaqa xafidahu llahu wa raa. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi, naal yi mu naala liggéeyal maam ja Cheikhul Xadim, suñu Borom may ko kàttan ci barkeb Alquran. Noonu lay ñaanalee bu baax a baax tamit xalifa Sëriñ Fallu, Sëriñ Abo, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala guddal aw fanam, waaye tamit di ko ñaanal mbooleem ay rakkam ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaye mbokk yi, ne ko suñu bàyyi daan defee, daan bind ay téere di ko dundalee bisu waajtaayu màggal Kazu Rajab gi, nga xam ni sëti Cheikh Mahamadul Fadil daan nañ ko def ba ren jii sax yokk nañ ci ab téere mooy Xadaayiqul Fadail, waaye tamit bokk ci téere yi nga xam ne war nañ koo génne ngir dundal Cheikh Mahamadul Fadal ay jaar-jaaram. Ndax dañuy wax ni bind moom li fekk nit ki mi ngi koy def rek day des. Alxattu yabqa zamanan baada kaatibihi wa saaxibu alxatti taxta al ardi madfuunu. Kon ngir loolu, ngir xam ni bind day des, moom la sëtaani Cheikh Abdul Fadal yi jug ngir dundal ndono loolu nga xam ne Cheikh Abdul Fadal bàyyi woon na ko fa. Waaye tamit di téere boo xam ne téere bu am solo la, lamboo ay thèmes yoo xam ne yu wuute la, nga xam ne sët yi amoon na yéene def ko ci làkku arab te moom la sax lañ ko def, amoon yéene def ko ci làkku wolof ak làkku français ak anglais, nga xam ne yooyu yëpp la sëtaat yi amoon yéene def ko. Waaye ci xataayu jamono ji nga xam ne bañ déclaré ni téere bi war naa génn yàggut, ci la ñu xalaat dem ci suñu kilifa si Ahmadul Badawi, mu jox ñu ndigal ni mën nañ koo def làkku arab ba déwén. Nga xam ne ci xarañteefu sëriñ si, nga xam ne amoon na 15 thème, suñu kilifa si Ahmadul Badawi wax ñu ñu gàttal ko ba déwén, nga xam ne 11 thème lañ ci mujj a génne. Bokk na ci thème yooyu nga xam ne comme ni ko suñu gaa yi daan defee, nga xam dañuy li ñuy njëkk a def ci ab téere mooy iftitaaxiya boo xam ne dañ ciy leeral wàllum thème yi, di ci leeral tamit am solo gi nga xam ne xam-xam dundal ko am na ko solo, waaye tamit di ci leeral tamit maanaam ndono gi nga xam ne Sëriñ Muhammadul Fadal bàyyi na ko fi, sëtaat yooyu jug ngir dundal ko. Bokk na ci thème yooyu nga xam ni bindoon nañu ki, nga xam ne bokk na ci nubza an daayirati ahfad Cheikh Abdul Fadil, xamle sëtaati Sëriñ Fallu yi, nga xam ne fam cosaanoo ba jamono ji fi nga xam ne fi lañ toll. Waaye tamit ahdaaf yi nga xam ne maanaam am nañ, maanaam objectif yi nga xam ne ñoom jug nañ ko ngir liggéeyale ko seen maam. Bokk na ci thème yooyu am na ci téere bi. Bokk na ci thème yooyu tamit jaar-jaari Sëriñ Fallu nga xam ne def nañ ko ci, dëxëñ nañ ko ci téere bi, la ko daree ci ak juddam ba ni mu génnee àdduna wuyu ju seen suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye tamit bokk na ci tamit relation bi nga xam ni Sëriñ Fallu amoon na ko ak magam yu baax yi, Cheikh Abdoul Moustapha, Cheikh Abdoul Ahad ba Cheikh Abdoul Murtada, nga xam ne ñoom ñëpp amoon na alaaqa boo xam ne watiida la, boo xam ne ñoom ñëpp daan na ko dundal ak ñoom. Bokk nañ tamit relation bi nga xam ni amoon na ko, wala bokk nañ tamit Sëriñ Mouhamadul Amin Bara, nga xam ne mooy xalif, bokk na ci mooy sët bi njëkk a toog ci njabootu Serigne Touba, nga xam ne moom doomi Serigne Fall la, moom tamit bind nañ ko ci téere bi. Bokk na tamit Serigne Modou Bousso Dieng, nga xam ne moom tamit muy taawu Serigne bi, moom tamit bind nañ ko ci téere bi. Bokk na tamit Soxna Jaara Mariama Bousso mi nga xam ne mooy wayjur Cheikhul Khadim, nga xam ne moom daanaka ak màggalam ba mu jàllee yàggul, moom tamit bind nañ ko ci téere bi, nga xam ne 33 rek la dund, def ay injaazaat yoo xam ne daanaka mën nañoo wax laa tu'addu wala tuhsa.
Nga xam ne ay injaazaat yu riche la te lamoo ay dund yu am njariñ, nga xam ne ku ne mën na cee jëlee leçon boo xam ne mën na ko ci jàngee. Téere bi kilifa yu baax yi tamit bind nañ ko ci moom ci làkku arab. Bokk na ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke xafidahullah, moom mi nga xam ne moo nekk jamono ji alxalifa alxaali, nga xam ne moom jamono ji tamit kilifa yu baax yi tamit bind nañ injaazaat, maanaam li nga xam ne Sëriñ Muntaxa def na ko, nga xam ne maanaam yaakaar naa mën naa nekk sax loo xam ne man mus la ci jamono ji. Bokk na ci université bi nga xam ne ibbi nañ ko lundi bi jàll. Loolu rek fir na la ni maanaam ni sëriñ bi la Sëriñ Tuubaa waxoon bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan ba ila axir bayti, nga xam ne maanaam gaa yi tamit bind nañ ko ci Sëriñ Muntaxa boobu. Waaye tamit bokk na ci Sëriñ Mamoor mu Cheikh Abdul Fadil, nga xam ne moom tamit ni ñaan suñu Borom taala yërmaane suñu Borom wàcc ci kaw ak njéggalam. Moom tamit suñu gaa yi def nañ ci marsiya boo xam ne bu ama am solo la, di ko ci takk, waaye tamit di ko ci way ci li nga xam ne maanaam daan na ko def ci nit ñi. Bokk nañ tamit Sëriñ Xalil moom Sëriñ Fallu, moom tamit suñ gaa yi tamit def nañ ko ci maanaam làkk arab, way ko ci ay abyaat yoo xam ne raia jiddan, nga xam ne maanaam yu ama am solo la yoo xam ne képp ku ko lii tamit dana ci jëlee njariñ. Nga xam ne ci fukki tam yooyu ak benn la sëtaat yi Cheikh Abdou Fadil jug daal ko ci way. Te téere boobu nag képp koo xam ne bëgg na ko ci, boo demee si sëñ Hamdi Mbàkke mii nga xam ne moo nekk sama wet, boo demee wala sëñ Muhammad, boo demee ci moom da nga ko am. Téere bi li muy weccee koo bëriwul, daanaka 400 lañ wax ne moom lay weccee koo. Kon di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala c'est-à-dire injaasaat yi nga xam ne am nañ ko ci bëgg koo génne, ñi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala bu ñëw rek bu déwénee mu dàq bi jàll ci barkeb Cheikhul Khadim. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhuna Ahmadul Xadim. Di tàmbali suñu nuyoo ci xalif général di murid, Serigne Mouhamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg lool ànd ak wér. Waaye di ci tegit xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Abul Baraka, di ko ñaanal moom it fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéey lépp mu liggéeyal ko waaye juróom mu tedd wi ak maamam ju tedd yi. Di ko ñaanal it njabootu Cheikhul Xadim gépp ak mboolem taalib yépp fu ñu mën a nekk. Di am mbégte lool di teew ci sunu bis bi nga xam ne nii sunu teewaay kat mooy dañoo bokk ci yëf yi, ba tax na mën nañu wax rek la ixwatu Yusufa waxoon ne hazihi bidaatuna ruddat ilayna, lii dañ ko moom ñu delloo ñu ko. Waaye ñu tudde ko it sunu maam Soxna Mbenn bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Abdourahman di wax ne nag moom mi nga xam ne nii mooy doomu Soxna Mbenn ji nga xam ne moom la fi dese te ñaan mu yàgg lool ànd ak wér. Bis bii bi mu ko yëgee bëgg na ci lool, mbég moo xam ne fuñ ko natt weesu na ko. Te it mi ngi leen di sant bu baax a baax ci cër bi nga xam ne nii seddi ngeen ko seen maam Soxna Mbenn, te ànd kook njabootu Soxna Mbenn Fàllu gépp nag, ndax ñun ñëpp ci liggéey bi lañ bokk. Kon bu ngeen ci joxaate cër bi, du ñu def rek lu dul sant leen, ñaanal leen ci taxawaay boobu, waaye di ci soññ suñu bopp it, di ci soññ suñu mbokk yépp, ñu gën rek góorgóorlu ci liggéey bi, fas yéene cee ànd. Sëñ Abdourahman nag boole nañu ay kilifa yuñ àndal ñëw, ka ca jiitu di ki nga xam ne moo jiite daayira sëtu Soxna Mbenn Fàllu yi, mooy sëñ Amdi Moustapha Ka ak sëriñ Bassirou Fall, sëriñ Cheikhouna Ka, sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Abdourahman Diop ak yeneen taalibe yoo xam ne nii sëñ Mortala Fall mi taawu sëñ Abdourahman moom ñëwoon na.
Ki nga xam ne moo waroon a jiite délégation bi nag te waroon na def waxtaan wi mooy Serigne Sidil Maxtaar Ka. Yàlla def mu am ngànt lu ko bett, mu wax ne nañ ko fi teewal, waaye nañ ko fi jéem a wuutu ci li ngeen ko sasoon ngir mu taxawee ko, mooy soññee rek ay kàddu ci li nga xam ne moonu boole. Soxna si nga xam ne moom lañ tudde bis bi nag, ñi soxna Mbène Fallou, damay wax ne mënuñu cee wax lu weesu li ma gis ci majalla bi te soxna Maam Bousso bintu Sëñ Abdou Samad wax ko. Loolu rek kooku mooy soxna Mbène Fallou. Dafa ne: manhajuha sunnatu xayril xalqi, anisuha kitaabu rabbil xaqi, fi xidmatin lil muslimina kulla xiin, fa umruha qadat maa nasril mubin, ma aybuha illa siyaamu wa qiyaam layaali rabbina li ali bila manaam, bila manaam, fa rahmatullahi alayha kulla xiin bi jaahi ahmada nabiyina al amin. Kooku soxna Mbène, loolu mooy taxawaayam. Soxna Mbène, ba lim fi nekk ba lim fi jógee lépp, ci ragal Yàlla la doon dund, jaamu Yàlla, nekkub taalibe, doon xeñtu mboorum waajuram ak maamam, nekkoon ku woyof, koo xam ne foo ko mosaan fekk alxuraan mi ngi ci loxoom. Noonu mu ko daan jànge, noonu la ko daan dunde, zahiran wa batinan. Foo ko fekk bu daan jàngul alxuraan rek, mi ngi jàng xasiida. Mu nekkoon koo xam ne nit da doon jariñ jullit ñi, di leen liggéeyal ci yare ak jàngale ak di liggéey ay tool ca Touba Bogo, te la fa daan jóge lépp da ko daan delloo ci mbokki taalib yi, ci jullit ñi. Dëkke woon doon woor lu baree bari ak ay naafila, lépp rek ci yar bi nga xam ne moom la ko waajuram yar, Cheikh Mahamadul Fadal. Ci loolu rek la nekkoon, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, te loolu mooy keno yoonu murit. Kon soxna si nekk royukaay boo xam ne nii bari nañu ay junniy junniy nit yoo xam ne yar na leen, te ñooñu mu yar tey ku ci nekk fa nga nekk royukaay nga. Kon ku mel noonu buñ ko tuddee bis bu mel nii, la mu nekkoon lañ war a xam, tasaare ko, yaatal ko ngir nit ñi mën a roy ci moom. Nga xam ne ñàkkuñ ay royukaay, am nañ royukaay yu mat sëkk, rijaalan wa nisaan, yoo xam ne nii buñ leen royee duñu juum, duñu ñàkk a xam fu ñu teg suñ tànk. Damay wax ne majalla bi am na solo, am solo goo xam ne nii li ci nekk ak jëmm yi ci nekk ak liñ doon dund ak fi ñu jaar, dañ leen war di jàngale ba ci école yi, ngir ndaw ñi tey xam ne am nañ mag ñoo xam ne nii buñ leen jàngee roy leen, li xew ci àdduna ci jikko yu yàqu, ci ñàkk a fonk kilifa, loolu dana dañ. Moo gën nag jàngale leen, xam leen, waaye nag lil asaf buñ demee ci école yi dañ fay jàngale ay jëmm yoo xam ne nii wax rek lañ fi nekk woon, defuñ fi dara. Ba tax na ñi leen di jàng it wax rek ci la ñuy nekk, duñu jëf dara. Kon ñun ñi ngi rafetlu bu baax liggéey bi ak tur wi ngeen jël tudde ko Soxna Mbène mu Sëriñ Fàllu. Ñi ngi leen di wax ne daal ñun bis ne tey ak lu jiitu tey it ubbi nañ sunuy bunt, ubbi sunuy xel ak sunuy xalaat ak lu ñu xam. Fas yéene nañoo ànd ak yéen ci liggéey bi ba fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa, yàlla na ko fa sunu borom àggale. Te loolu danañ ci dox, danañ ci wax bi machiatillah. Sëñ Sidi Maxtaar Ka nag mi nga xam ne moo waroon def waxtaan wi, wuutu ko fi dana jafe lool, waaye xanaa dañuy jéem rek, ndax may gi ko Yàlla may, ubbi ko ko Yàlla may ak xam-xam bu bari bi. Waaye fu mel nii nag buñ fi dajee, lan lañ war a waxtaane? Dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaalun, bërëb bu ne dafa am wax ju fa yell. Waaye bu ñu xoolee li yell fii mooy ñun li ñu tax a jóg mooy Defar li ñu Yàlla boole, jokk ko, rafetal ko. Kon nag bu ñu dajee, war nañoo mën a waxtaan ci jokk ak mbokk mooy lan, ak Alxuraan nim ci soññee, ni ci Yonent bi sallallahu alayhi soññee, ak njariñ yi ci nekk, ngir ku nekk xam ne lii ñu lay woo amul lu ko gën, mooy nga ànd ak say bokk, rafetal seen diggante. Ndax jokk bokk kat dafa nekk loo xam ne nii dafa am solo lool, te buñ koy tekki, li muy tekki rek bokk na ci mooy nga rafetal sa diggante ak say mbokk ak jokk li war ci sa diggante ak ñoom loo ci man. Kon ñàkk koo def nag, loolu mooy dogook ay mbokk. Dog say mbokk nag mooy ñàkk rafetal sa diggante ak say mbokk. Jokk bokk nag, nit ñi ñetti nit lañ ci ak mbokk. Dafa am koo xam ne moom li ko war ci mbokkam mi ngi koy def di ko jokk, kooku dañ koy tudde waasilun. Am na koo xam ne nii moom la ko war ci ay bokkam ci jokk ko defu ko, kooku mooy xaatiun. Am na koo xam ne moom dafa maanu ci ay bokkam, wala dafay fayantoog ay bokkam, danaan man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la yëg, samay bokk ku ma ci jokk ma jokk la, ku ma jokkul, kooku mooy almukaafiu. Kon nag nit ñi ku ci nekk am na ñu la Yàlla booleel, te ku ci nekk ña la Yàlla booleel tànnoo ko, Yàlla la ko tànnal. Benn nag nga def la la war sa diggante ak ñoom, jokk ko, wala nga bañ koo def, wala ngay fayantoo ak ñoom. Jokku bokk nag mën naa nekk ci nit ki warteef, mën naa nekk loo xam ne dañ koo sopp ci moom. Ndax nit sa mbokk bu aajowoo, rawatina nga tane ko ci wàllu am-am, kooku jokk sa bokk ci digganteeg moom ci dimbale ko dafa nekk warteef ci yow. Bu fekkee nag dafa nekk koo xam ne ni am-amam sax am-am yéen a tolloo, sorewu leen, kooku jox ko sa digganteeg moom ci jox ko, kooku day nekk manduubun, waaye nekkul waajib ci yow. Niñ war a jokke ak bokk nag ci ay anam yu bari la, waaye ñu xam ne ñàkk koo def moom bàkkaar la bu mag a mag, ñàkk a jokk sa digganteeg ay say mbokk. Ndax bu ñu xoolee ci Alquran, bari na ay aaya yoo xam ne nii day soññ nit ñi ñu jokk seenu mbokk. Bokk na ci rek fi Yàllay wax ne: wa zil qurba wal yataama wal masakini wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu salata wa atu zakata summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kon Alquran bi muy wax ñi war rafetal sa diggante bokk na ci zil qurba, mooy ki nga xam ne da ngeen a amul mbokk yaak moom. Waaye bokk na ci fi Yàlla di soññee ñu jokk la ñu bokk ca Suratul Baqara, Yàlla ma ngi naan: yasalunaka maza yunfiquuna qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabina wal yataama wal masakin wabni sabil. Loolu ba tey Yàlla day soññ nit ñi ñu jokk seenu mbokk. Waaye bu ñu xoolee ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis, bari na ay xadis yoo xam ne nii da koy wax ci jokk ak bokk. Bokk na ci fi muy wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yasil rahimahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga ne ëllëg dana ñëw, na nga jokk sa bokk. Mu waxaat ba tey ne am na ñaari nit ñoo xam ne duñ tàbbi aljanna. Mu ne mooy mudminu xamrin wa qaati'u rahim, kuy naan sàngara sax ji ba dee te tuubul, ak koo xam ne day jokk ak day dogoog ay mbokkam. Mu ne ñaar ñi duñu tabbi aljanna. Mu waxaat ci hadis ba te ne laa yadxulul jannata xaati'u rahim, xaati'u rahimin, kuy dog say mbokk doo tabbi aljanna. Digganteeg say mbokk nag, naka nga leen war a jokke? Jokko ak mbokk nan lañ ko war a defe? Benn mooy ku nekk la nga bokk ak moom bokkut ak la nga bokk ak keneen. Am na ñu la jege lool, am na ñoo xam ne dañ laa sori, waaye boo jokk sa mbokk, tàmbuleen ci ñi la gën a jege. Ku ci nekk nag boo ko tanee ci wàllu am-am, Na nga ko dimbule. Loolu bokk na ci wane jokko ak mbokk. Gi gëj a gis sa mbokk, dem seeti ko, loolu bokk na ci wane jokko ak mbokk. Woo say mbokk, berndeel leen te Yàlla rekk tax, bokk na ci liy wane jokko ak mbokk. Waaye nga tane sa mbokk ci wàllu am-am, nga dimbule ko ci, mu am soxla nga fajal ko ko boo ko mënee, loolu bokk na ci li wane jokko ak mbokk. Bokk ci li ñuy jokke ak mbokk it mooy ki nga xam ne moo la féete mag di sa mbokk, nga wekk ko, teg ko fi nga ko war a teg. Waaye ki la féete ndaw di sa mbokk, nga yërëm ko, dimbule ko ca la nga mën a dimbule ak moom ko mën a dimbulee. Bokk na ci liy wane ne jokk ak mbokk, nit ki ni mu koy defee ba tey mooy sa mbokk mu ne wàccuwaay bi ko Yàlla jox nga jox ko ko, bañ koo xeeb ci dara. Waaye bokk na ñi niñ koy defee ba tey, bokk ak ñoom ci seeni xew. Mooy sa mbokk bu fekkee dafa xewle, moo xam xewu bànneex la wala xewu naqar la, nga teew ànd ci ak moom. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki mën na ci jokk ak mbokkam. Waaye bokk na ci it mooy sa mbokk bu wéradee, Yàlla teg ko wéradi, nga seeti ko, ñaanal ko, dalal xelam. Waaye li mënta ñàkk it mooy li nga xam ne faw mu ñëw te dund ak dee ñooy ànd, mooy sa mbokk bu Yàlla dogalee mu génn àdduna, nga topp ca dem bañ denc ko, nga ñaanal ko. Loolu bokk na ci liy wane ne yaa ngi jokk ak sa li mujj ci sa diggante ak moom mooy jokk ko, def nga ko. Bu ñu xewlee woola it nga teew seeni xew, bokk na ci liy wane jokk ak bokk. Ak it bu sa ñaari mbokk dëngoo, am lu xew seen diggante, boo dootuñ tuddante, dootuñ demlante, nga fexee dox ba loola dañ, ba seen diggante neexaat. Loolu bokk na ci li wane ne yaa ngi jokk sa mbokk. Waaye bokk na ci mooy ñaanal say mbokk aw yiw, ëmbal leen aw yiw, bañ leen a yéene ab safaan. Waaye bi ci mujj it bokk na ci mooy ngay digal sa mbokk lu baax, di ko tere ab safaan. Boo gisee mu nekk ci lu baax, nga gën ko koo digal, gën ko cee soññe. Waaye boo ko gisee muy def loo xam ne ab safaan la, nga tere ko ko ngir mu mën ko bàyyi. Kon ñu xam ne nit ki ni mën a jokke ay bokkam bari na lool, yomb na lool it. Ndax yii ñu wax yépp, ku ci nekk boo mënul yépp it am na ci yoo mën. Bu kon boo ko dee def rek, yaa ngi jokk sa bokk, te boo ko defee ay njariñ yu baree bari mën nga ko cee jële. Ndax bokk na ci bokk njariñ yi nga xam ne nii dañ koy jëlee ci jokk ak bokk, doy na ci rek ñu andi xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi asarihi falyasil rahimahu." Ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg, guddal sa fan, na ngay jokk sa mbokk. Te yaakaar naa ne ñett yii rek la nit ñi bëgg: dund am wërsëg wu barkeel, gudd fan lool, dee tàbbi aljanna. Te ñett yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ci biir jokko ak mbokk. Kon nag jokko ak mbokk, képp ku koy woyefal, danga xamul lañ ca diggee. Waaye boo xamul liñ ci diggee, te mooy li doomu aadama bëgg, kon bu boobaa da nga jokk li dox sa diggante ak say mbokk. Mu mel ni jamono bii nag, li ñu seetlu mooy nit ñi li leen Yàlla boole jokkatuñ ko. Da ngay gis nit bokk ak nit, waaye li ñu wax lépp du ci def dara digganteem ak moom. Te am na ci yoo yomb lool lool, waaye am na ñoo xam ne nii lenn lu ñuy def seen diggante ak seeni mbokk amul. Am na ñoo xam daal li ñuy dund mooy li ñuy wax al inizaliya, mooy xayaat infiradiya. Mooy lan? Li ñuy wax faradaniya, mooy bopp sa bopp. Man daal faalewuma kenn, dunduma kenn, du ma demal kenn, du ma dikkal kenn, sama yoon nekkul kenn. Loolu nag mënta ne moom, loolu moom mënta ne. Ndax li ñuy wax ne doomu aadama moom, al insaanu kainun ijtimaiyun, nit Yàlla da koo binde mu faw mu dund ci biiri nit. Nit kenn mënta beddi ko dund yow dong, faw nga dund ci biiri nit. Moom kay da ngay dund ànd ak say mbokk wala nga ànd ak ñeneen rek, waaye beru moom yow dong di dund, di defal sa bopp lépp, loolu moom kenn mënu, Yàlla bindiwu ko doomu aadama. Doomu aadama daa aaje woo ay moroomi doomu aadamam, ndax am na lu ko Yàlla man loo, Am na lu mënul, lam man man na koy defal boppam, waaye la ko Yàlla man lu wut ay nit ñoo ko koy defal. Kon ñàkk a jokk ak mbokk bokk na ci li koy waral rek mooy réer, réer ci ngëneel yi Yàlla dëxëñ ci jokk mbokk, ñàkk koo xam. Ku ko xamul dana tax doo jokk say mbokk. Waaye ñàkk diine, diine ju woyof dana tax nit du jokk ay mbokkam. Bokk na ci mooy rëy, diis, amul rëy ba jàpp ne yaa gën nit wala ngay xeeb kenn, bokk na ci li tax doo jokk sa mbokk. Bokk na ci li koy waral it mooy toppandoo say waajur, ndax nit ay waajuram daanaka buñ niñ ko yar rek noonu lay mel. Boo juddoo say waajur yar la, nga fekk leen ñoom faalewuñu seeni mbokk, duñ jokk seenu bokk, day mel ne loolu it day nekk ci yow. Yow it da nga naan man sama baay lay toppandoo, sama waajur lay toppandoo, ñoom lañ la yar rek ci noonu ngay mel. Kon loolu bokk na ci li tax nit du faale ay mbokkam. Waaye bokk na ci li tax nit du faale ay mbokkam it mooy dogoo gu yàgg, mooy toog lu yàgg yàgg gisante wu leen, déggante wu leen. Loola da ngeen di dem ba fàttente, ba tax la war seen diggante du ngeen ko def. Waaye bokk na ci it mooy nay, nay maanaam jàpp na yow sa mbokk foofa dem, bu ñëwee ci yow wala boo demee ci moom rek alal wàllu am-am moo tax da nga ko war a jox wala dalaa war a laaj si. Loola bokk na ci li tax nit ki di daw ay mbokkam. Waaye fàtte say mbokk it ci buñ la woowee doo dem wuyu leen, boo leen woowee ñoom it duñ la wuy si. Loolu mooy da ngay fayantoo ak ñoom, mooy man duma demal kenn ndax kenn du ma ñëwal. Loolu bokk na ci li tax nit du jokko ak mbokkam. Kon nag ñu xam ne àdduna bi lu fi yàqu rek, li ko yàq mooy li Yàlla defal nit ki mu bañ koo gërëm, li Yàlla dogal ci yow nga bañ koo nangu, ñi la Yàlla booleel nga bañ a dox sa diggante ak ñoom ci jokk li leen Yàlla boole. Ndax kat dañu wax rek, nit moom du ànd ak ay mala yeneen, ay nit lay àndal comme moom. Kon nag képp koo xam ne nii rek Yàlla boole na la ak ay nit, nga jokk leen war sa diggante ak ñoom. Ñu jàpp ne nag daayira bii loolu rek moo ko waral. Dañoo jàpp ne li tax ñu taxawal ko mooy fas yéenee li ñu Yàlla boole ñu jokk ko. Te jokkoo gi bala moo am, li njëkk mooy taaruf, xamante. Ndax Yàlla dañoo bind ngir ñu xamante. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li taarafu, taaruf. Kon xamante googu moo war a njëkk. Ma yaakaar ne buñ booloo, xamante bu amee, jokkoo dana am. Bu jokkoo amee nag, lépp luñ bëgg a taxawal rek danañ ko taxawal. Kon damay tàmbalee di soññ sama bopp, di soññ ñëpp, ñu xam ne lii daal mbooloo mi ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu. Ndax bu dul dara it, jokk bokk gi ci nekk ak li ci sunu borom digee ñu am ko ci. Te loolu la ñëpp di wër, mooy wërsëg wu yaatu te barkeel, fan wu gudd lool, faatu tabbi aljanna. Yal nañu ko Yàlla defal. Kon nag ñi ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp, di daaneelu suñu kaddu rek, di gën a yëkkati kaddu cant ak i ngërëm yu jóge ci ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane Fall, di doomu soxna Mbène Fallu, di ko jëme ci ay doomam, di ko jëme ci ay jarbaatam. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci cër bi ngeen ko jox, jox ko soxna Mbène. Mi ngi leen di ñaanal moom njabootu soxna Mbène gépp, yal na leen Yàlla def ay mag, yal na Yàlla barkeel seen dund. Lépp loo xam ne daal ñi ngi koy yóotu ci lu baax, yal nañ sunu borom jàppandal ñu jot ci ci nem gën a rafete. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.